Loolu am na solo. Léegi fi ma lay laajaat mooy làmb yi nga xamante ni mbër yi wax nañ ba sonn. Booba léegi gisuñu état mu réagir. Wax ni mois de mars wala avril dinañ tëjji làmb ji. Booba ak léegi waxuñu te CNG ñu ngi jaay ay licence. Nan nga gisee loolu?
Waaw, li ma gisee loolu daal, man CNG ñu ngi door a toog, mais man lu ma sama sañoon, CNG balaa ñooy jaay ay licence dañu waroon xaar ba am autorisation ne làmb day ubbi tel jour. Te Lamine, ni ma gisee nii affaire bi dox, yaakaaruma làmb bu amee loolu laa bëgg làmb ubbi. Mais aujourd'hui tey la 2 février, dañu nar a bëre février. Suñu ubbee sa bu ñu ubbiwul février bi moom, dañu jàpp ne saison bi c'est mort. Parce que le 13 avril mooy koor gi, dañuy woor avril, mai, mu dese ñu juin, juillet, 2 mois. Man parfois chaque jour loolu laay wax Abdoulaye Demal, ma ne ko man de gisuma saison làmb am ren. Làmb bu amee dina ma bett lool, parce que feebar bi fu mu toll nii kenn xamatul fa nga jëm.
Yéeme na kay.
Yéeme na ba si kanamu Yàlla. Te ñun waa làmb tamit waruñu wax ne waruñu forcer ñu ubbi saison bi ba nga xam ne feebar yi dina fa multiplier, ñu ne waa làmb la. Ñun tamit nañu moytu loolu. Tey bu feebar bi multiplier, kenn du tudd làmb. Waa football a fii football, waa handball, waa fas yi ñoo fiy daw, ainsi de suite. Waa basketball ñoom ñoo fiy compétir. Fédération yu bëri ñoo ngi compétir, sauf la lutte. Bien que bëggoon nañu làmb am, te làmb moomeewul huis clos.
Sauf la lutte.
Ma waxaat ko une fois de plus, làmb moomeewul huis clos. Làmb dafa moomee ñuy tëgg, ay nit ñëw di ko seetaan, ñuy tëgg, ay nit ñëw wàcc ci suuf di fecc. Ñuy tëgg, mu amay tëggkat, mu amay woykat.
Am lagg.
Ah, mu amay ay dëkkante, ah, mu am cosaan, tribune bi di yuux. Làmb moomeewul huis clos. Man de bi ma commencé seetaan làmb, musuguma seetaan làmb à huis clos. Te loolu bu amee, dina am caf ko lu bari lu mu manqué.
Mais ku amul yaay tamit Iba Kane doo namp maam.
Waaw, mais fa la ñu jëm.
Ah, parce que ba ci Gaston Mbengue.
Su nekkee saison bi dañ koy ubbi moom. Ministre, l'état a été catégorique que bu ñuy compétir dañ koy def à huis clos. Donc on n'a pas le choix. Dañ koy jël, ñu dem wuti moyen nun la ñuy tëggee suñu ko seetaan un Eumeu Sène Lac de Guiers 2 à huis clos. Nga toog sa télé wala sa kii noo ko mën a seetaane, mais xam naa ne caf ko bi dina wàññeeku.
Et puis man beneen affaire laa ci seetlu nag, Gaston rek dafa mel ni moom moo volontaire pour tëgg le 4 avril, waaye tëgg tamit huis clos, parce que promoteur yi dañ koy wax. Mais ni mu ci dëggale boppam instant bi, gisuma keneen ku ci dëggale boppam.
Waaw, Sambay nee na moom bëgg na tëgg le 4 avril.
Huis clos.
Huis clos. Pape Abdou Fall tamit ki wax ne, mais Gaston gis naa ne moom am na ay bunt yoo xam ne daal peut-être yaakaar na foofu dara ba nga xam ne moom dëggal na boppam ne day tëgg le 4 avril. Suñ ko su amee autorisation état bi, mu tëgg fa Eumeu Sène Lac de Guiers 2, Modou Anta Diène Kairé. Mu nekk ñaari affiche yoo xam ne yu neex la. Buñ ko defee huis clos ñu jël. Mais gënaluñu.
Waaw, gënaluñu, mais comme la gën a kuuñ moom.
Waaw, gënaluñu.
Gënaluñu, waaw.
Parce que tey Eumeu Sène Lac de Guiers 2, arène nationale waroon na mën a fees. Nga boole si Modou Anta Diène Kairé, arène nationale day fees dell. Ñun loolu la ñu soxla. Parce que Diène Kairé Modou Anta combat la boo xam ne Diène Kairé dafa war a ñëw nag wane boppam. Dafa war a ñëw wane boppam. Parce que bu ku muy bëreel tamit du mbër moo xam ne ñeexum ñan nan lañ koy waxee.
Ñeexu ñebe.
Du ñeexu ñebe. Modou Anta du ñeexu ñebe. Waa Thiès yaakaar si moom. Mu am rakk boo xam ne dafa mën a bëre. Muy laay goote. Donc kooku de il faut le prendre très très au sérieux. Il faut le prendre très au sérieux, boo ko caaxaanee rek mu defal la bagage.
Loolu am na solo. Fi may jeexale ak sunu làmb door. Yaakaar naa ne ren moom joxe woon nga ko ba pare, joxoon ko.
Waaw.
Kaay baax. Dafa mel ni mujjee wu leen ko jébbal.
Waaw, mujjee wuñ ko def parce que le 19 décembre lañ ko waroon def, juste rek arrêté ministère de l'intérieur bi génn, mooy ñu aj ko rassemblement yëpp.
Quelques jours avant.
Waaw, quelques jours avant. Mu nekk lu metti parce que waa Kaay Baax mérité woon nañ titre bi ak li ñu def yëpp. Donc nee nañ ce n'est que partie remise, bu lépp yembee rek incha Allah dinañu fexe def délégation. Defaat médiatisation bu saf-sap ba nga xam ne ñu dem joxe leen seen i trophée ak seen i lépp. Vraiment ak lu mën a xew il faut non day am balaa beneen écurie di am. Kaay Baax moom il faut ñu régler seen cas quoi. Te loolu moom c'était tego woon na côté ba pare. Mais gis nga rek cata si dugg, peut-être tamit bu ñu ko defoon Yàlla du ko mënoon na am leneen. Mais Yàlla dafa dogal ne loolu du am.
Benn affaire ma seetlu ko, dafa mel làmb ji mu ngi dem côté yooyu nag.
Non.
Tëngéej, dëkku Lébu yi.
Waaw, parce que dafa am espace, dañu am espace. Ku mel ni un sama mbër mi nekk Kayar, ah, genre mbër yooyu damay fàtte tur bi, le lion de Kayar la, Jam Tëri.
Jam Tëri.
Kooku waruñu ko fàtte si làmb.
Jam Tëri bilaay.
Jam Tëri, ñooñu waruñu leen fàtte si làmb, ay ndaanaanu mbër a ngi noonu.
Defe di bariwul.
Defe di bëriwul. Gis nga xoolal combat mag Jet Li boobu, ku koy seetaan daaw, c'était bokk na si combat yi dàq si saison bi.
Combat bu neex, stade bi fees dell. Làmb foofu la jëm, ñoo moom làmb, ay Sangalkam, ay Kayar, ay boor yooyu, ay Sébi Xotaan, parce que ay champion fa nekk, dañu am espace, dañu am ay dune. Ñun suñu booy dañu jóge fii dem ba ay Malika ak yooyu di wuti ay dune, parce que fii yëpp def nañ ko ay terrain.
Dëgg la.
Amatuñu espace. Au niveau de Dakar banlieue amatuñu espace. Da ngay dem géej gi di daw, booy topp la, ndiiraan la. Mooy il faut nga dem fa am espace. Moo tax booy di dem ay États-Unis di préparer en France, ainsi de suite, parce que amatuñu espace. Te daw si sable bi dafa baax. Balaa ngaa xam daw si sable bi dafa baax, nga laaj Baboy, nga jël Baboy spécial, mu waxal la entraînement nan lañ koy tëralee. Baboy, c'est le meilleur athlète au Sénégal. Day entraîner di def natation.
Dëgg la.
Boo ko fekkoon géeju caaro yi, bu entraîner ba pare defal la ay natation. C'est un grand champion, un vrai lion ngi noonu.
Macha Allah.
Waaw.
Fii ak 5 ans wala 4 ans, yan booy nga gis ñoo war a ñooy téye làmb ji bu soobee Yàlla?
Fii ak cinq
Yan espoir nga gis fi yoo xamante ne am nga ci ñoom yaakaar bu baax a baax?
Waaw, am na ay boo yoo xam ne coché woon naa leen, mais question bi xaw na ma bett, mais gis naa ne si sa làmb ji bu doxee, ñooñu mën nañ leen bàyyi xel. Mënuma jékki-jékki rek wax ni tur balaa may def erreur, mais am na mbër yoo xam ne coché woon naa leen yoo xam ne.
Booy ndaw ndaw yi, mais tey jii catégorie ñoom Franc bi ñoom seen.
Non, man moom làmb moom, ah, ma dee rek, peut-être dina am ñu mu neex ak ñu mu naqari, mais làmb daal si loxo Reug Reug laa gis.
Ci lay mujj. Li ma gis.
Waaw, li ma gis, ah, si loxo Reug Reug daal laa ragal mu mujjee quoi. Xaw ma nag.
Yàgg nga wax loolu de.
Ah, man de yàgg naa kaa wax. Man de depuis 2000 xaw ma kii daal maa ngi koy wax rek. Reug Reug daal gis naa ne làmb ji si loxoom la, du ma si varié, du ma si.
Yàgg nga wax dina buñ ko jëlee mu nekk roi des arènes.
Mu buñ ko nangoo di jël. Mu nekk roi des arènes. Noonu de laa ko waxee, buñ ko nangee jël. Modou Lo nangu ko jël, Ama Baldé nangu ko jël, Bombardier nangu ko jël, ak ñeneen ak ñeneen, ñu bañ a nekk di xaritoo ay ñoo xaritoo nii. Dina nekk roi des arènes.
Moom koy wutul xarit moom.
Waaw, te moom wutul xarit, dina nekk. Man daal si làmb moom si loxoom laa ko mujjee. Xaw ma nag lu Yàlla di def. Wala moom mu bàyyi li mu doon def. Waaw, mu bàyyi li mu doon def. Bés bu ma demee ba gis yaram bi commencé xees, ma génnee si moom. Waaw, bu ma demee ba gis yaram bi commencé xees, am xees xees, ngay diw yooyu, affaire bi di niin, ngay leer, dinaa si génnee sama xel. Mais tant que maa ngi gis nii, trait yi ñuul kuk, ah, muscle yi saillant, Ba di xonk.
ba di xonk.
Ah, ragal naa ko mu bàyyi te bàyyiwul lu mu doon def. Gis naa ne dina téye làmb ji daal.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di nuyu waa ginnaaw raay bi ma dëkk ak waa Pikine. Man fa laa dëkk, fa laa yeewoo, fa laa ñibbi. Waaw, dëkk ginnaaw raay di ko tiitaroo, mooy sama dëkkuwaay. Waaw, gëm ginnaaw raay loolu. Plus de 40 ans maa ngi foofu. Donc man ginnaaw raay mooy sama dëkkuwaay, ñoom laa gëm, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, du ma leen ñëpp, mais nuyu naa waa ginnaaw raay ñëpp, les Diables Rouges, waa Yaakaar, waa Jàmmoo, waa ñëpp, képp ku dëkk ginnaaw raay rek nuyu naa la. Parce que waaw, man Pikine en général. Mais ginnaaw raay nag mooy sama lépp.
Dëgg la.
Waaw, Pikine waa la, mais ginnaaw raay mooy sama lépp. Foofu la sama lépp nekk. Moom laa gëm, moom laa gëm, moom laay tiitaroo. Donc maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit boîte bi ma nekk, di nuyu Abdoulaye Dembale si liggéey sunu làmb bi. Bu àggee fii, Abdoulaye Dembale bokk na si lu baree bare, jàpp na si. Waaw, maa ngi koy nuyu di ko gërëm laa Abdoulaye Dembale. Si ñi ma gën a gëm si liggéey, Abdoulaye Dembale si la bokk.
Macha Allah.
Abdoulaye Dembale dama ko gëm.
Yéen a doorandoo.
Non, fii la ma fekk en 2006 wala 2007 yooyu yàlla, fii la ma fekk. Parce que man maa ngi débuté fii 2004 ba 2005, moom fii la ma fekk.
Mais boobu stade nga nekkoon.
Waaw, stade, waaw, stade moo jur sunu làmb.
Ok, waaw.
May bind si football. Football nag laa gën a xam. May bind nag si làmb. Donc Ablaye Dembale daal dama lay remercier de vive voix, jàmbaar a ngi noonu. Ma amoon tamit benn ay ñaar ay éléments yoo xam ne te vraiment bëggoon naa ñu nekk, ku mel ni Pape Mamadou Mboup. Nekk France.
France, waaw.
Vraiment kooku moom demoon daf maa metti. Plus moom moo ma neexoon. Loo ko jox mu defal la ko si xol bu sedd. Vraiment kooku moom Pape Mamadou Mboup, fi nga nekk France, maa ngi lay nuyu di la ziar. Vrai journaliste ngoog. Pape Assane Gueye tamit demam metti na ma. Assane xale bu yaru yaroo ngoog, du wax, lépp loo ko sant mu def ko. Donc maa ngi koy ñaanal fu mu nekk.
Leewtoo.
Yàlla may ko si réussite. Di nuyu sunu directeur monsieur Kane ak jabar ji madame Kane ak sunu infographie, ñoom monteurs yi. Muy ñoom Koli, ñëpp daal di nuyu waa stade yëpp. Balaa maa terminer nag, nga may ma nag ma nuyu ñi nga xam ne dama bokkoon ak ñoom classe au CM Chérif Mohamed El Habib Tidiane, ñu koy wax Sud, les années 80.
Donc ñu bokkoon classe sixième, sixième ba troisième, sixième secondaire ba troisième, ñu retrouvé wu si WhatsApp, créé fa benn groupe. Groupe bu neex ndeysaan. Depuis le mois de mai, 4 mai ba léegi, groupe baa ngi marché. Mu nuyu président Dame Seck, di nuyu la trésorière Absa Anne, di nuyu Sam Gumbala, ñu koy wax Momar Gumbala, di nuyu sama jigéen Tako Sall, Adama Ndiaye, Jacqueline Gomis bi nga xam ne France la nekk, Benoît Mendy bi nga xam ne France la nekk, ñu Mamadou Diallo nekk États-Unis, Thiané Mbodj bi nekk Djibouti, ñoom ñëpp nekk Djibouti. Di nuyu sama mbokk Marème Diouf, di nuyu Racine Ba bi nga xam ne sama xarit la, Malick Dieng, Ousseynou Bey. Donc ils sont nombreux, ñoom ñëpp munu Fama Ndaw. Xam nga Fama Ndaw tamit maa ngi koy nuyu, sama jigéen boobu. Di nuyu Umu Xayri Ñaa, Khady Gaye, di nuyu ñëpp, bàyyi Cheikh Mbaare, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Donc groupe bi, lu may ñaan rek, yàlla na si Yàlla teg loxoom, parce que groupe la boo xam ne depuis 4 mai ñoo ngi nekk si WhatsApp di liggéey. Xam nga, di dimbalante sur le plan social. Donc damay ñaan rek lii, Lamine, nga génneel ma ko, parce que ñii dañaa sax si man. Parce que sama famille la d'abord. Donc maa ngi ñaanal groupe bi yëpp. Tako Sall, maa ngi lay nuyu bu baax. Sam Gumbala, maa ngi lay nuyu. Adama Ndiaye, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ousseynou Bey, bàyyiwuma kenn. Te groupe boobu am na ay professeur, am na ay nit ñu baax fa nekk. Sincèrement, waaw, ay Depuis temps xale.
Depuis temps xale la woon.
Xam nga ne loolu yàgg na.
Dëgg la.
Depuis temps xale ñu retrouvé waat 30 ans ñu gëjoon gisee. WhatsApp moo tax ñu am loolu.
Macha Allah.
Donc maa ngi siy gërëm le président bi nga xam ne moo ko def lii yëpp am, muy Dame Seck.
Macha
Di gërëm bu baax Sam Gumbala, di gërëm bu baax a baax suñu benn jigéen tam bu nekk Côte d'Ivoire bu tudd Leila Bougaleb. Jóge na Côte d'Ivoire ñëw fi actuellement, te nganaleem jamono yii lañ ko war a defar, nganale bu rëy. Donc kooku Leila Bougaleb, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Abdourahim Diagne, mënuma la bañ a fàtte. Donc ak ñeneen ak ñeneen, sama dafa bari, liste bi 50 personnes la. Donc maa ngi nuyu ñëpp. Ñi déggul seen tur ñëpp, xamal ne Iba Kane nuyu na leen.
Waaw, ñi ci des yóbbaale nañ.
Benoît Mendy, maa ngi lay xaar nga ñëw jóge France ñëw fekk si ma fii.
Incha Allah.
Maa ngi lay jox avertissement nag, moytu ma.
Jërëjëf, merci.
Merci.
Jërëjëf.